Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu bokki As-Samadiyya di leen jaajëfal, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak béréb bi, di ko jaajëfal ci liggéey yi ak taxawaay yi, tabaarakallah. Di jaajëfal bokk yi ci béréb bi yëpp rek, boroom xam-xam yeeg ñëpp. Amoon tuuti rek lu ma bëggoon a wax ci peeñ bi, muy xët wi nga xam ne yaxalees na ko di ko tasaare, te mu mel ni aw gisin la ci lenn ci mbokk yi ne ci yoon wi ba noppi di ko wéyal. Mu mel ni bu fekkee ne déggin woowu yaatu na, dana mel ni ku fekk lu baree bare bari nga jël ca dara ba noppi yem ca tasaare ko, ba ku jot ci yow day jàpp ne la nga yor rek mooy lépp yoon wi. Waaye déggin woowu nag damaa gis ne bari na lool ñoo xam ne dañ koy faral di wax te di ko tasaare, te mooy ñoo xam ne dañoo jàpp ne aju ci sëñ bi mooy nga jël wirdoom wi, soo jëlul wirdu wi ajuwoo ci sëriñ bi, maanaam ku jëlul wirdu wi daal doo murit. Te boo xasee jël wirdu wi aju nga ci sëriñ bi, bu la neexee sax mën nga koo bañ a liggéeyal. Jëlal naa sax njariñu liggéeyal kook lam ca wax ak yëpp, waaye damay yem rek ci liñ wax ñoom. Loolu bu tasaaroo ba dem ca bitti, nga dajeeg ñenn joxe leen ko nii, ñu ne fañ ne doon ay murit, yem ca fañ ca yem, dana bari lu bare bari luñ réere. La ca toppit nag te doy waar mooy ku jëlut wirdu wi ñoom dañoo jàpp ne doom murit. Loolu nag soxla woon naa waroom xam-xam yi def yi jiital ci ku mel ni sëñ Basiru Touré, lu mel ni ak ubbee ak yax bi, maanaam nas bi, texte bii, ndax nii la ko sëriñ bi waxee. Bu dee waaw, jàpp naa ne ku dem ci xikmatu Cheikhul Xadim da nga fa fekk lu ni mel. Léegi bu fekkee ne sëñ bi nii la ko waxee, ndax ba ko sëñ bi di wax da cey jublu woon boppam wala dafa am leneen lu mu doon leeral waxaale ko? La ca toppit mooy ndax sëñ bi wax na ci geneen anam ci wet gu mel nii, waaw wala déet? Ak lii nees yan déggin lees ci war a jële yu gën a jege ci yaatal. Loolu daal maa ngi ko doon sàkku mu gën a yaatu, gën a leer ci ku mel ni sëñ Bassirou Touré wala sëñ Moxtaar Kebe, waaw, wala lenn ci bokk yi fi nekk, ñu xool daal luñ ci gën a defee ak ubbee. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, noo ngi ziar mbokk yëpp, di ci jiital sëñ Abdou Samad sunu kilifa. Sëñ Abdou Lahad, waaw, lii de loolu ma la ci wax rek, xam naa ki ko doon firi dama jàpp ne daa dégg ay wax rek, daa dégg ku ko firi mu bindaat ko. Loolu day faral di am lu bari ci internet bi, te amaana sax moom mën naa bañ a xam dëgg-dëgg contexte bi, wala mën naa bañ a xam li xew daal. Ndax lii en général ñi gën a fes ci waxtaane werde wi, werde maaxuus, dañ koy faral di indi di ko layale. Boo xoolee ku mel ne sëñ Maam Mor Amdi, am na article bu am solo bu mu bindoon ci werde maaxuus, indi na ci wax ji di wane ak aju ci lu muy wére. Waaye cosaanul wax ji loolu nga wax da ci am solo. Dafa mel ne lii sëriñ bi ab laaj la doon tontu ci majmuwa bi, mu ngi ci ab laaj la sëriñ bi doon tontu. Kam doon tontu nag sëñ bi dafa mel ne da ko leeral lan mooy ak aju ci tasawuf, lan mooy ak aju ci tasawuf niñ ko xamee. Te ak aju ci tasawuf nag mi ngi dépendre ci jël wird, moo xam ànd na ak xidma wala àndut ak xidma. Kon fii dafa mel ne sëñ bi leeralut ne aju ci man mooy nangam, comme ni mu ko bindee nii ci tubaab. Sëñ bi waxut loolu, sëñ bi neewut aju ci man mooy jël wird, waaye sëñ bi dane ak aju ci ab sëriñ ci tasawuf nag la doon wax tamit, buñ ko fàtte, maanaam leeralu li waa tasawuf wax, wala boog ni ñu définir lan mooy taalluq. Loolu la sëñ bi indi woon fii, texte boobu la mi ngi ci majmuwa bi. Kon yaakaar naa xam naa bu ko firee woon neneen daal Lu dul luy wane ne sëñ bi daa mel ne da ciy jublu ne aju ci moom sëriñ bi mooy nangam. Dëgg-dëgg demeewut noonu dal. Léegi nag mu des bu fekkee aju ci sëñ bi, lan moo koy certifié wala lan moo koy wéral. Loolu moom buñ xoolee ci histoire ñi daan jébbalu ci sëriñ bi, niñ ko daan defee ca Mbàkke Kajoor ba ci Njaareem, amu ci kenn koo xam ne gis nañ ci histoire ne charte bi ko tënk ngir ak muritam wér mooy jël wérd. Xëy na jël wérd wi ci la bokk, maanaam wérd wi ci la bokk, ndax léeg-léeg it day am ñooñ dañuy dàq lii ba far xaw a woyefal werd wi, waaye ci la bokk, te ci xéewal yi sunu borom defal sëriñ bi ci la bokk. Waaye nag nekkut élément bi nga xam ne moom rek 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 moo lay taxa doon, mooy tax sag murid wér, nekkut loolu. Te buñ xoolee ni ma la ko waxee ci histoire, ñi daan jaayanteeg sëriñ bi, ñi ñu xam ak ni sëñ bi nettal nañ ci yu bari yu wér yoo xam ne gisuñu fenn foo xam ne sëñ bi daf lay chartal ne la wérdi wi kat mooy li nga xam ne mooy li mënta ñàkk. Kon loolu nag li ko waral it xëy na waxtaan yu bari jàll na fi yoo xam ne leer na ci. Wérdu wi bokk na ci yoon wi la bokk, ci mbiri sëriñ bi la bokk. Waaye nag buñ ko jël rek jàpp ne moom rek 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 moo fi nekk dal. Lu baax la, jël gi moo gën bañ gi jël ci koman. Waaye nag buñ ci tënk nag nit ñi ba jàpp ne ku ko du def rek doo murit wala nangam, loolu Sëñ Tuubaa wax ko fenn. Waa te xam nga lii fi mu ne li ko waral it dafa mel ne liñ mas a xam nag ci tasawuf, surtout ci yeneen tarixa yi, ñu ci bari bokk, ñu ci bari lii wéral seenu bokk ca tarixa ba mooy jël werd. Waaye dafa mel ne sëriñ bi dafa am particularité, maanaam jagle yoo xam ne sunu borom moo ko defal ci yoonam wii mu woote. Nga xam ne du yoon woo xam ne rek da nga koy tënk ne ab tarixa kese la, ab tarixa kese la. Xëy na sëñ bi lim yor ab tarixa ngi ci, waaye nag ëpp na loolu, ëpp na loolu li ko sunu borom defal.